Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Dama soppi jikko, xam naa ne sibo comme Paul lu bari moo tax fii nga teg ma si vidéo boo ko tuuti niveau ku nekk sa jikko yaa ma waxal tama bi ba xaw lu mul sibo. Da ngeen di jaay am fit, da ngeen di jaay am fit, da ngeen di jaay am fit, da ngeen di jaay am fit. Laal ko laal nga laal laakee, da ngeen di jaay am fit. Laal ko laal nga laal laakee, da ngeen di jaay am fit. Laal ko laal nga laal laakee, da ngeen di jaay am fit. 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 Laal ko laal nga laal laakee. Laal ko laal nga laal laakee. Da ngeen di jaay am fit. Da ngeen di jaay am fit.
Sidi Boy. Wel.
Lan la ay fo laa ko jàppee ci nga mbaru na nga jaaxle danga mel ni su choqué si sa doom la xam ne yaa ngi naan sa xol ko sëy.
Tey jommi nga du lu metti si ñu def ko dara mënu fay naaw ay fo rek dañuy béggee dañuy stress bi naaw yaa ngi may fit doole eh mama sa xarit ñëw na take it over sa xarit eh I love where you ain't sa xarit bi I'm a big boss she riding in.
Take
Tàccu leen ko yaay.
Viviane Mame Diarra. Dëgg dëgg Sidi Mame Diarra.
Waaw.
Bilaay Viviane Mame Diarra.
Sidi Weel Weel.
Tàccuwaat leen Sidi Diop bu baax a baax a baax a baax waaye. Jërëjëf Maman Aïcha Roche, sama yaay ji nga xam ne mooy sama yaay Gambia.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.